Ñoom ñooy yuuxu nii ndax dañu romb caravane bi, booy Sonko yi ñaan leen Sonko. Barthélémy Dias dañu koy Sonko la sonkorisé fii, booy wàcc attaqué booy Barthélémy Dias bi. Voilà, ambiance baa ngi noonu. Li nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias, coalition Sàmm Sa Kàddu, ñu ngi fii ci biir Mbacké en direct. Coow li nag xaw na fi bëri trop ndax xam nañu fii ñoom ak xale Sonko léeg-léeg dañu am ay jàppante yu métti métti. Fii nga xamante ni mooy diwaanu Mbacké en direct, comme ni ngeen ko gisee, caravane baa ngi noonu, ñoom ñooy sécuriser ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias. Comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi en direct fi nga xamante ni moom mooy diwaanu Mbacké. Barthélémy Dias, de temps à autre xale yi dañuy wàcc, képp ku fi tudd nga xamante ni moom mooy Sonko wala ngay tooñ wala ngay jéem a laal li nga xamante ni mooy oto yi wala garde rapproché yi, gars yi dañuy dal sa kaw te nag parfois day naqaree comme jëm. Voilà, ñu ngi en direct, mbokk internet yi nga xam ne yéen a ngi topp, ñu ngi en direct fi nga xamante ni moom mooy diwaanu Mbacké, sopp caravane Barthélémy Dias bi. Gis nga nag yoon bi xaw na oto yi bëri nañ trop trop trop, macha Allah. Waaye nag am na sécurité bu doy waar, sécurité bu doy waar moom moo topp Barthélémy Dias. Mais y a de quoi aussi ndax ñëpp xam nañu nag environnement bi ak li nga xamante ni voilà ñoom ñooy topp Barthélémy Dias. Oto yi foo ko natt plus de centaine de voitures ñoom ñoo topp. Sécurité bi nag mënu ma la wax nombre de personnes bi topp Barthélémy Dias ak toute la coalition Sàmm Sa Kàddu. Non, on est en direct fi nga xamante ni moom mooy Mbacké, département bu Mbacké. Meeting bi la ñuy jógee, dañuy def caravane bi wër fi nga xamante ni moom mooy diwaanu Mbacké. Voilà, comme ni ngeen ko gisee, mbokk internet yi nga xam ne yéen a ñuy topp, ñu ngi fi nga xamante ni mooy diwaanu Mbacké, caravane Barthélémy Dias. Coow li nag xaw na bëri trop ndax de temps à autre gars yi dañuy ñëw naan Sonko Sonko, mais booy Barth ne dañuy wàcc léeg-léeg di jàppante ñoom.